كامل الأرجو
وأذهب
مفلج.
Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñu baaxoo seetaan fii ci seen site Siweul TV, ci seen atub seen émission bu am solo boobu tudd atub xasida yi. Tey ñi ngi ñëwaat ak yéen ci beneen invité, ci beneen numéro incha allah. Ginnaaw bi ñu nuyoo di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiru, suñ borom yàggal ko fi te wéral ay cëram. Di ñaanal tamit Sëñ Cheikh Jëmb Fall, suñ borom yàggal ko fi te wéral ay cëram. Di ko noonu la ñuy ñaanal tamit mbooleem xalifa yi ci Sénégal yëpp. Dañ ñaanal bu baax, dañ ñaan ci réew mi jàmm. Ginnaaw loolu, sunu invité tey mi ngi nekk Serigne Moustapha Mbacke Xasida, féete ak ñun nii suñu ndeyjoor. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo, ko defee ñu dugg ci jotaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi topp jotaay bi ci réew mi ak fu waay mën a nekk, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, tey jiital ci nuyoo bi alxalifatul am li tariqati muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir Mbacke Muridi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mànd ak wér. Noonu itam lañ koy ñaanalee xalifab Serigne Sahin Mbacke muy Serigne Mbaye Mbacke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mànd ak wér. Noonu itam lañ koy ñaanale suñu wasila ci yoon wi muy Serigne Hamsatu Mbacke moom Serigne Souhaïbou, di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Di la siyaare yow itam, di la ñaanal ci mbégte mi nga xam ne am nga ko ngir dalal ñu ci jotaay bi, di ñaanal lépp ñu daje ci ngërëmal borom Tuubaa ci barke xasida yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha Mbacke Xasida, nuyoo bu am solo boobu. Mbokk yi ñuy seetaan seen site Siweul TV ci biir réew ak bitim réew, tey ñoo ngi ànd nag ak jàngkat xasida muy Serigne Moustapha Mbacke Xasida. Xam naa si Moustapha dañ lay bàyyi rek nga ubbil ñu ci genn xasida, su ko defee ñu doog a dugg ci waxtaan wi, xasida gu am solo incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim, barke borom Tuubaa.
يسر لي ميسر العسير مختاره لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير مختاره لي بلا مسير. ولا العين لسواي مدبرا بما على ثري يدوم دبرا. ما تواجه المكاري اليا باقنا باب سكري ووليا. عن حرديت وواني رادي بلا مكارع ولا أمرادي. رد لغير جات سيطانا من تيب الممر والأوتانا. فر لخير جات العين يسوق لخيرنا المعين. هديتي من الإله ونبي كليتي سفت وسفت نبي. توفيق واد قاد الإلهام هدى ديالي مال بيام. بدل لي اليوم برب غيب عاسني ممن قل وقيب. لا يتوجه لناوي متحب عني من مكاره وتاب. سعادتي بغير ما كتبت وكوني العبد الخديم قد سكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. يسر للأكرم تيسيرا يفوق خلي ويبي لا أجاري رفيق. سبحان ربي الكريم الأكرم ونقادني لي بتكرمي. زقت له أمدا ما سكوري ولو يسل برا في سكوري. رفعني رافع بالكتاب بلا حساب وبلا عتاب. لو سكوري بلا كفران وسانني بالقل والجيلان. يسون عن كل زنجتي مغن يدي بها كسا أنتي. إذا تلوت آية الفرلعين لغير ذاتي ويسود المعين. لم ينعني مكر ولا إبليس أو فقر أو كدر أو تفليس. أيس من العين والقلاب ربي بمن كتابتي تنمي علا. كتابتي فاقت سيوخ تربية وكل خير وسيوخ ترقية. ردت كتابتي بإذن الله لخير ناوي كل جان الله. مد لي الأكرم تيسيرا يفوق خلي وعبي لا أجاري رفيق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Def nañ ko addiyee Borom Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci xasida gu am solo googu nga ubbee muy yassara li muyassiru asiri. Waaw, ñu ngi lay nuyuwaat baax di la ziar. Ginnaaw loolu xam naa dañuy dugg rek ci waxtaan wi. Waaw sëñ Moustapha, maanaam kañ la dala jàng, loolu lañ bëgg nga leeral ñu si.
Ok, jërëjëf. Ndeysaan Cheikh Moustapha Al Karim nag moom ñu ngi dalee jàng ci waxtu wa nga xamee ne moom lañ doonee ndaw. Loolu lañ suñ waajur nettali ci liñ ci lim ñu jot a nettali ci suñu bopp. Mu xamal nañu ne am njàng moom bañ koy door ci yëkkati Sëriñ Tuubaa, ñi ngi daloon ci ram, ndax wax na ne bañ koy def ñi ngi daan ram, daan dugg ci kuréel yi, daan yuuxu, doon ne sax xamul woon lañ daan wax. Waaye nag suñ borom defal ñu tawfeex ci waxtu woowa, suñu waajur daara ji nga xamante ne si moom la ca kër ga ñu daan def ci waxtu ci nekk ci ginnaaw timis gi ñu daan kuréel. Yàlla dogal na sunu njàng foofee la tàmbalee. Naa nag jamono mooy dox ba li xew ci ginnaaw bi yëpp xew, waaye ci sunum njàng daal fa mu jiitoo mënuñoo fàttaliku ne waxtu sàngam la. Waaw, waaye daal wax nañ ñu ne diiru bañ doonee ndaw ba léegi ñu ngi ci liggéey bi. Ñun ñi sax fàttalikuwun waxtu wa nga xam ne ci la nekkee ci liggéey bi. Ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Moustapha, loolu tawféex la, xam naa tawféex la ju Yàlla jagleel jëmm ji rek. Waaw, ginnaaw loolu it kon sëñ Moustapha kuréel nga njëkkee.
Waaw.
Waaw, daa nga kuréel. Waaw, xam naa kon dañuy jàll rek ci daaj yi ngay jàng, daaj yi. Waaw, masalan daaj bi nga yëkkati léegi mu yassara lii mu yassiru daaj bi fan mooy cosaanal daaj bi daal?
Waaw. Daaj bi nag ñi ngi ko royee ci Sëriñ Ibrahima Gueye. Waaw, ndax ñun ci sunu doorum njàng Sëriñ Ibrahima Gueye lan daan roy. Waaw, waaye waxtu wi nag moom ñoo ngi jukkee ca mag ña, ci yenn daaj yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko jàngal Sëriñ Tuubaa, yu ci ëpp léegi waxtu wi ci njàng moom lañ nekk. Waaw, waaye daajub léegi moom ci Sëriñ Ibrahima Gueye lañ ko jukkee dal.
Jërëjëf. Kon mbokk yi ñu topp fii ci seen site Siweul TV di baaxoo ànd ak jotaay bu am solo bii di ëttu xasida yi. Tey ñi ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke xasida, mu nekk sunu ndeyjoor nii di tuut tànk waaye di jàmbaar tamit loolu ci xasida yi. Ku dégg ni mu yëkkatee léegi xam ne ku jàmbaar la wax dëgg Yàlla. Waa sëñ Moustapha, ginnaaw yooyu yëpp bu jàllee ñuy laaj rek maanaam sëñ Moustapha, maanaam ndax moom jàng rek lay féetewoo wala dafa am beneen métier bu muy def, am beneen liggéey bu muy def bu dul jàng, wala day féetewoo jàng xasida rek, wala day jàngale, wala nu muy ci ban yëngu-yëngu daal ci lay yëngu? Loolu it mbokk yu seetaan bëgg nañ koo xam.
Waaw, ndeysaan, jërëjëf ci laaj bi. Sëriñ Moussa nag xam nga ne doomi soxna ju nekk yayoo na ci moom xam-xam. Waxtu wi nii tembe nag moom ñoo ngi ci daara ji di jàng. Ba Yàlla dogalee ñu nekk ca daara ji di jàng ba lañ ca war a xam lu ci bëri ñu xam ko, lañu suñu waajur tegtal ci daara Sëriñ Murtala jooju ngir ñu gën faa doole xam-xam bi. Waxtu wi temb moom benn métier lañu am muy jàng. Waaw, jàng dolli xam-xam bi. Waaw, ndax xam nañ ne doomi soxna ju nekk war naa làmboo xam-xam donte mënta xam lépp itam.
Jërëjëf sëñ Moustapha, tontu yi am na solo lool. Ginnaaw loolu it xam naa dañuy njëkkante rek dugg si daaj yi. Ci sa biir wax dégg nañ nga ne da ngay jàng ay daaj yu mag yoo xam si ne mag ñi daan jàng sëñ mag bi la. Mën nga ñu cee limal ci mag ñooñu seeni tur lu mat ñaar ba ñett?
Bari na lool. Sëriñ Xaali Sëy dañ koy jàng. Yàlla dogal na itam Sëriñ Abdou Khadi Sëy mi nga xam ne moo daan jàng Sëriñ Mahmoudan Jobbe moom Sëriñ Masamba, léeg-léeg itam ñoo ngi jéem ci ay daajam.
Waaw, Baye Jim Siise itam léeg-léeg itam ñu jéem a nabbi nabbi ci ay daajam, donte xamuñ ci dara sax. Waaw, waaye ak yeneen i mag ñoo xaye mën nañoo jukki ci ñoom lañ ca bëgg ñu def ko ci.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Xam naa kon dañuy ñëw rek nga jëlal ñu daaju sëñ Jib Cissé bi. Waaw, bu ko defee jàngal ñu ci ay xasida yu néew rek, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan woowu, macha allah.
من سنني خير خديم المصطفى فإنني أقدمه بما صفا. من سنني خير خديم المصطفى فإنني أقدمه بما صفا. أقدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. من ظن أنه يكون أبدا يرضي بالذي كخدمتي بدا. فقر الدلال والإدلال ينقاد منه بألال. مدد قبل لدى لبرولي مدى ونا عن مثله كل ولي. مدد مدى لدى ما ينبا ما أيوبي وكف ذنبا. مددت عند الغنى تيقلوا مدحا كفاني الردى والبلوى. مني لي قمة قلا زمد روضة إلى القيام وزمت. ردي عني سبت جيلاني علي رضوان الذي أعلاني. ردي عني سبت أبو الأذن علي رضوان يقلد الأذن. ردي عني سبت تيجاني علي رضوان المبيد الجاني. رضي عني خلفاء أربعة عدوا ردا مقربين المتبعان. من لم يكن عني يرضى فالكريم رضي عني يردا ليس يريم. جسدي لا والمستوى خير الجزاء كما تقبل ووعد أنجزا. صلاة من كرم يلقاني على لسي دون المرى القاني. صلاة من كرم يلقاني على الذي دون المراء الغاني.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Njàngeen yi am na lu ma ci yéem nag ci bi nga dalee jàng ba léegi. Mooy damay gis ne du ma gis nga yor téere.
Waaw.
Waaw, loolu it xam naa bëgg nañ nga dugal ñu ci daal.
Waaw, léeg-léeg nag.
Maanaam loolu naka la jàngkat def ba di koy man? Yow xasida yëpp ngay jàng du yor téere, wala daa am xasida yoo xam ne moom nga jël rek nend ko di ko jàng?
Waaw, xam naa dafa am yuñ ci jëlagun rek te jëlagun ko, waaye sunu waajur sax dañ ci soññ ci lu baree baree bari bari ci njàng mi nga xam ne donte mokkal nga li ngay jàng sax, waaye nga tiim téere ba, ndax dañuy xamal ci lu bari ne sëñ bi daana wax ne maanaam jàngum xasida li ci am ci payoor daa bari. Daanañu wax ne loxo yi nga koy téye dañ koy fay, waaw, bët yi koy gis itam danga koy fay donte mokkal nga ko, làmmiñ ñu koy tudd itam dañ koy fay. Waaw, loolu yi tax ñu farlu woon ci lool. Xam naa jotaay bi lañ xamul woon ne ndax dana làmboog yooyu, ndax bëri na bëri na bëri na bëri na yooyu. Dañ léeg-léeg ñu xool ko, waaye daal noonu la demee.
Waaw, mu ne loxo yi koy téye.
Loxo yi koy téye dañ koy fay.
Dañ koy fay.
Waaw, bët yi koy xool itam dañ koy fay, làmmiñ ñu koy tudd itam dañ koy fay.
Ak làmmiñ bi koy
Waaw.
Kon ñoo ko déggandoo yéen mbokk yi ñu seetaan fii ci seen site Siweul TV. Dégg ngeen si Moustapha wax ci njàngum xasida muy lu am solo, muy bindu bees tàq si mbokk yu bari yu ko seetaan.
Waaw, muy wane ne itam ku ko mokkal itam xool gi it da ci am solo lool. Waaw, ndeysaan.
Ñoo ko déggandoo kon xasida yi daanaka loo ko mokkal mokkal it bu mu tee nga di ko xool, ndax sëñ bu mag bi ci njaareem bi mu sosee kuréel gi ci jamono boobu 1912 la sosoon kuréel gi waa Sim Samba googu ñoo ngi kuréel waa Sim Samba. Waaye ci jamono boobu mokkalkat lañ tuddoon, ndax ci ni ko sëñ bi sartale woon sëñ Masamba bi mu koy tànn, da ko waxoon ne ko da ngay tànn ku dañ ak réer ba pare paase am fo ba pare mokkal. Waaw, kon mokkal daa bokkoon ci principe yi, ba pare baat bi doog a ñëw, ñeenti principe yi la sëñ Masamba tànn woon kuréel gi pour sos ko.
Wér wér. Waaw kay, waaw kay, nga xam ne kon loola ba léegi mooy dox.
Waaw, kon waaw, kon day mel ne kon mokkal gi ak kii la, waaye xool gi it aw yiw la, te aw yiw kenn du ko doyal.
Waaw, am na solo. Wér na wér.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha.
Sëñ Moustapha, dañuy dégg Sëñ Moustapha Mbacke. Waaw, bëggoon nañoo xam tamit maanaam ci ban xeetu Mbacke la bokk, waa Gaawaan wala waa Daaru Muxti, waaw, wala waa Kër Sëñ Masamba wala waa Kër Sëñ Mandumbe.
Waaw, ndeysaan, jërëjëf ci laaj bi. Bëri na léeg-léeg itam ñu koy laaj, ndax amaana gis nañ tur wi ak sant wi muy mu jëm fu nekk, te loolu baax na ci, ndax ku leerlu daanaka doo xam mbir yi nam demee. Waaw, waaye wax nañ ne ñu ngi bokk ci waa kër Sëriñ Saxiid, daanaka sànq bi may Sëriñ Saxiid Mbàkke. Waaw, ñu wax ne rakk lay doon ci Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax wax nañ ne fa maam Cerno Birahim féete woon Sëriñ Tuubaa, foofee la ko féete woon. Amaana nag xame gi moom du mën a am, ndax daa bokkoon ci ñaan yi nga xamante ne ñaanoon na ko Sëriñ Tuubaa. Waaw, muy adduna bii, maanaam bëgg fi benn poñetum adduna bu ko fi kenn xam moom njabootam. Waaw, mboolem luñ koy may daal nañ ko dencal ba ëllëg. Waaw, loolu yi daal daa mel ne daa bokkoon ci ñaanam, mel ne ñaanu Sëriñ Tuubaa moo far nangu ba daanaka koo ne Sëriñ Saxiid sax ci ñun ñi amaana daanaka mën na koo bañ a ràññee. Waaye bëri na kilifa yoo tuddee Sëriñ Saxiid mu yéemu ci Yàlla, ndax amaana suñu wayjur sax dañu koy wax ñun ñi, ndax xaside yi ñu nekk waxtu wuñ ci nekkee rek danaan yéen a ngi ci leneen war a nekk, ndax moom itam danaan sasoo, moom Sëriñ Saxiid danaan sasoo Sëriñ Tuubaa, mboolem lu Sëriñ Tuubaa bind mu mokkal ko. Waaw, mu mokkal ko, nga xam ne demoon na ba toll ci waxtu woo xam ne mboolem la mokkaloon da koo dal di réer, maanaam da koo dal di fàtte. Day mel ne bu téye bu tuumitee kayit, maanaam kayitu balance dong lay doon ci moom, kayit bu weex. Waaw, nga xam ne daanaka moom lenn dootu nekk ci kayit yi ndax mbokkal góob. Bi mu demee ba ci sëñ bi dane ko maanaam dangaa yem fi nga xamante ne si foofee la doomu aadama di yem. Waaw, ne ko mokkal gi ngay mokkal dafa yem fi doomu aadama di yem. Waaw, maanaam bu ngeen ko romboon rek da ngeen di génn domaine du doomu aadama. Kon nag loola ci tànk yooyu lañ fas yéene dox, doonte sax yeggugun ci wala lañ ca dese bëri na lool. Waaw, waaye loolu daal mooy sunu yitte. Mu mel ne day doon loo xam ne luñ mën a mel itam ci moom lañ koy donnoo rek, waaye du doon sunu jàmbaar. Waaw.
Tubaarkàlla, macha Allah, sëñ Moustapha, leeral boobu am na solo lool. Xam naa kon dañuy duggaat ci beneen daaj rek, ku ci mel ni suñu xaalise yi. Daaj suñu xaalise yi. Waaw, suñu xaali it ñuy fàttali ne moom xëy na sëñ mag moom mi ngi fi jógee 1927. Waaw, 27, waaw. Suñu xaalise yi xam naa ne moom ci doomi Sëñ Tuubaa la doon jàngal. Waaw, waaye ñoom daanaka mooy jànkat Sëñ Tuubaa rek. Waaw, ñoom mooy jànkat Sëñ Tuubaa. Suñu xaalise yi dañ bëgg nga jël nañu ci daajam tuuti rek, bu ko defee ñu teewlu ko incha Allah.
للمساوجات ما لخادا نفا بلا مدرة فانقادا. للمساجات ما لخادا نفا بلا مدرة فانغادا. هو سفي وهو سجاع بما الظلم والأوجاع. محمد صلى الله في الآل والسابه ومن والاه ما بلائي وما الأمراض وبردا تنقاد لأقرادي. نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليم بي ربيا. قد لا كل يدي في العالم وسر ولي غدا ولني رفعت قلمتي للوسيلة صلى علي من على تفضيل. رفعت خدمتي للماء زند ولسوانا ساق كل من فند. هو النبي ورسول والقليل وهو الحبيب ويكسر القليل. تسليم باق لا يزال سمدا على نبي ورسول أحمدا. أبقى سلام الكريم السمد على النبي وسيلتي محمد. على نبي وسيلتي محمد.
أبقى سلامي الكريم الزمدي. يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي جود يبتدر، ناجيتك اليوم قبل اليوم ولي جعلت الفطر فوق الزامي، جئت بزرزيد ساكرا لك بي وقبل ليقتافا لك، زنت قصيدتي في ذكورا امتثل يا مالكي سكورا، أكرمتني إكرام من ما سافل وكل ما رتو منك انفعل، آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك، بارك لي يا ربي في أروفي وخير جد بالمعروف، ملكتني بكونك الكريم ما قادر التبصير والتكريم، آتيتني ما القلب أنسى كلما مدى من الدر موت سلما. كافني من مالك فات بما لغير ساق كل جد، أكرمني بقل والله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد. ناجاني الله مكرم سمد تناجيا بكفاني الكمد، وجاني الأكرام أنفع الكرم ودرري بخير رد لنسرم. أسأل كوناتي القصيدة خارقة لعادة مفيدة، يا حي يا قيوم صلي بسلام على الذي جاء بأحسن كلام، على الذي جاء بأحسن كلام. صل وسلم والتقبل ذا الكلام. من على قارئ عروفي بما يفوق سن من معروف، لناس من عروف قلدي ربه يا من كفاه سالقرور والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا ويا قيوم يا مغرم يا ناجاك عبدك قديم ساسلا مسلما على مساس القلاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, sëñ Moustapha, jërëjëf ci xasida gu am solo ko. Kooku mooy sëñ Xaali Sey, borom Asiru ak borom boromam, borom wolofal sëñ Moussa Kay. Waaw, ak inni yow xaati bu nasaara turra. Ndeysaan, sëñ Xaali Sey moom buñ koy misaal rek dañ koy misaal ci Asiru, ndax Asiru moom xam nga ko njëkk a jàng ci yëkkati, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo feeñal xasida ak Asiru, muy xasida gi nett li yoonu géej gi. Li ma yéem nag ci sa njàngin mooy maanaam bi daaj boo ci jël da ngay dem ba ca mag ma nga jàng ko nam ko jànge. Loolu moom yéem na ma loolu sa njàngin, ndax suñu Xaali Sey ku ko dégg njàng moo xam ne baat bi da ko yóbbu ba mu jeex. Waaw, te it bi nga jëlee it gis nañ ci loolu. Kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, yal na Yàlla gën a sàmm. Waaw, suñu Xaali Sey moomu tamit xam naa wàllu baat tamit, sëñ Moustapha, foofu tamit xam naa faaw nga leeral ci sa baat naka nga koy tàggatee ak tamit naka ngay entretien sa baat, ndax loolu jàngkat yi baree baree bari dañ koy soxla. Jàngkat yi nga xam te ne sama classe gi ne ci suuf di jéem dañ koy soxla. Yan ngay jëfandikoo ci sa baat ak tamit sa baat noo koy tàggate?
Waaw, xam nga baat bi de xanaa borom Tuubaa la soob mu def ko nii rek. Waaw, waaye amut lenn loo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ngir bëgg baat bi gën a neex wala yooyu. Xañ na nag yi nga xam ne da koy bañ moom ñu ngi koy moytandiku, mooy galaas ak yu mel noonu nga xam ne dañu koy wattandiku loo, ndax amaana dégg nañ ci ni ñu ne baaxul ci baat. Waaw, waaye daal maanaam di jëfandikoo dara ngir baat bi gën a kii itam yaakaar naa mosuñu cee fekk moom. Waaw, léeg-léeg ñu dégg ñu ci bëri di wax lu ci bëree bëri naan ay nen ak yooyu, waaye Ñun moom yooyu sax mosut a doon suñu jubluwaay. Ñun moom dañoo mës a nekk ci sëñ bi rek, maanaam luñ ci mën a def itam lépp di sëñ bi rek, te ñu bañ cee lax laal dara, waaw.
Macha allah, macha allah. Xam naa kon gars yi ñu bàyyi nen yi ñuy naan rek te di ko omelette. Waaw, tey tàggat baat yi nag, di ko tàggat bu baax. Waaw, baat moom comme ni mu ko waxee, bu fekkee ni Yàlla jagleelu la ko moom, da nga koy wut rek. Waaw, te wut gi moom di jàng ca kaw.
Waaw, baat moom sax daanaka li ci ëpp solo mooy am njàng moom saa boo ci nekkee baat bi dana dem ba tàggatu. Waaw, daanaka moom tàggat kook ñàkk koo tàggat sax daanaka moom lépp ci Yàlla la aju rek. Waaw, bu ko neexoon mën ngaa tàggat ba bëgg dee te teewut, waaw, mu def ko na mu ko war a def. Waaw, noonu rek la demee.
Dëgg la, macha allah. Jërëjëf si Moustapha ci leer am solo yooyu. Mbokk yi ñu topp ci seen site Siweul TV ci jotaay bu am solo bi atub xasida, tey ñu ànd ak si Moustapha Mbacke xasaayit, di ko jàmbaare. Ngeen dégg li mu fi jàng lépp, lu mu ci jàng tamit day nuroo ko mag ma. Bi muy jàng damay dem, sama xel day dem ci xaalise yi. Waaw, bi muy jàng jim Cissé it daanaka loolu rek ngay gis. Kon dafa mel ne kon si Moustapha, ndax ñooñu da ngay jël seen i bande di ko déglu, wala da ngay ñëw rek am doomu jàng ko? Ndax loolu day am ci ay nit. Day am ñoo dañ ñëw rek am doomu bàyyi xaalis yi ñëw di ko jàng. Waaye ni ma la gisee nii, li ma ci laaj daal mooy maanaam nan ngay jëfandikoo ci daaj yooyu ba di ko nuru. Loolu it bëggoon nañ koo xam.
Waaw, moom de amaana sax diglu ko mën naa bañ a demee noonu. Waaw, waaye ñun moom toll nañ ci waxtu woowu. Loolu sax dañuy profité ci waxale ci, maanaam jamono ju ci nekk ci màggalu Borom Tuubaa gi danañ ci génne ay daaj yoo xam ne ci mag ñi lañ koy royee ba ci ren ji donc ci mujj nga xam ne album la boo xam ne 10 sons la yoo xam ne benn génn ci mag yi. Waaw, nga xam ne ñun loolu moo yàgg doon suñu objectif. Loolu lañ loolu noonu lañ ko bëggee. Nga xam ne ñun amaana door ja moom ña nga woon ca ci ñii nga xam ne ñoo xew léegi, dañoo dem ba xam ne ñoom itam koo ci mën a jàpp ca ñoom dong la jàpp. Waaw, ñun itam ñu defar suñu baag sànni ca teen ba rek ngir jot ca lan am. Waaw, noonu rek lañ ko jàppee. Waxtu wu ci nekk nag du ñàkk léeg-léeg boo déggee benn mag nga gëstu ko, waaw, xam daaj ba nam ko jàngee ak itam nam koy tegee ak nam koy yëkkatee, yooyu da ci am solo. Waaw, waaye di la topp ci na nga koy jàngee ñu la coy royee noona ak yooyu moom duñ ca fekk. Waaw, waaye itam nuñ yitte jiñ ci am mooy mag mépp mag ma nga xam ne mi ngi fi doon jàngal Borom Tuubaa wala dongay Borom Tuubaa yi, waaw, ñu fas yéene laa roy. Waaw, donte sax duñ ko man, waaw.
Jërëjëf sëñ Moustapha, xam naa daaju sëñ Alaaji Siise yooyu wala ay sëñ May yooyu it xam naa ne.
Waaw, sëñ Alaaji Siise bi mën nañ koo roy.
Waaw, xam naa ko da nga ci jëlal benn xasida bu mel ne albaaxi ajaabani rek, bu ko defee mbokk yi teewlu ko.
Waaw. Jaabani xayru baaqin fi gadaba kulli wara xabima li gada taba. Ajabani xayru baaqin fi gadaba kulli wara xabima li gada taba. Liwaajibaaxi ma xadama bilana farad wa والأمر ما قاب. دفت الذي ليس ينهني ولي بدلي ولي يخلده من كاب سقابا. إلى سواي الهدى تنهو بما معهم وبيزفي لا هدار الباب. قلوب من لم يحبني على وجل ولا يلاقنا ما راموا ولا الباب. ينقاد لي كل ما رأى الكرام وبي يزفي إلى هدار الباب.
مهيسا لنا من سيس حسد مع سير الفم وسر الحين يا له وذر زيد وسر الخلق إنسيم مع جنهم وزوى سمي له. إني جاتك في دارين يا ذي غدي إذنا نزينا فكن ملجاي يا له. فلا تكلني إلى نفسي فالك كل مجيبني عيسوما أدهوك يا له. واجعل ذاني وغل بذاكريك ماهن هند الممات ماهل إيمان يا لهم. ربي يقيني في قلبي بلا وجل عطاء بليغ الحق يا له. ولجعل الموت رادي ومفردا من كل سر وقر بنداغ يا له. وفاز يا جماعي سروه فارغني في الغبر لا تمليا والدار يا له. وكن نذير يعني سينما دفنوا جسمي فسرت وهي لن سام يا له. لا تأمن نماهي ما قد يرويحوني بل نفيا كل ما أساه يا له. وناجي وجميع المسلمين معا وناجي والداتي آمين يا له. وفي لنا ولها وازدما إبانا والتف بنا وبها في الهول يا له. إني سألتك قلبا غاسعا متوادعا وهلما كثيرا نافقيا له. في بازخ ما غاب الكل وزر ومن قرب وقوف الناجيات له. لا تغضبها بما ليست بغادرة ولا تغيب رجاء فيك يا له. واقنا ما من ماء كوثر من يتردو من جميع الخلق يا له. من كان يرشد ذا خي ويولك ذا كفر وينصر من يغساك يا له. محمد مزكى الأغيار غائدين لجنة خلد يوم الحسر يا له. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم دين يا الله.
Jërëjëf sëñ Moustapha, njàngin wi am na solo lool. Tarkalla macha allah, li ñu doon wax ci kii bi rek moo feeñaat fii ci njàngin wi. Bi ngay jàngit ku dégg it dégg si njàng mi sëñ Cissé bu mat sëkk. Waaw, kon loolu yàlla na ci Yàlla defal tawfeex. Ni nga ko waxee rek, comme tout déglu bi moom doo ci sonn. Waaw, liñ ci mën a jàpp mooy jagleeg sëñ Tuubaa la. Waaw, sëñ Tuubaa moom mooy jagleel noonu ay jàngkatam. Sëñ Moustapha, daaj bi ñëwaat mooy ndax sëñ Moustapha am na ay daaji boppam yoo xam ne moom moo ko créé ci yëg-yëgu boppam.
Waaw, loola nag xam naa amagul moom. Waaw, waaye itam léeg-léeg ñu jàng daaj, ñuy laaj ndax daaj bi kan moo ko jàng. Waaw, te amaana ka la koy laaj sax moom xam na ko, waaye yeesal ga nga koy yeesal ci njàngin wa, waaw, dana dem ba du yaakaar ne sax njàng ma maanaam keneen jàng na ko ku dul yow. Waaw, léeg-léeg mu dal ñu nag, waaye suñu daaju bopp moom Yàlla dogal na moom amaguñ ko.
Tubaarkàlla macha allah. Sëñ Moustapha, wax nga ko léegi sa biir wax mooy da ngay faral def ay safar jubsee.
Waaw.
Ay album.
Waaw.
Loolu ci ñaata at la war a toll daal diggante booba ak léegi?
Waaw, Yàlla dogal na 3 at ci ginnaaw ñu ngi koy def. Waaw, ak ren ji itam.
Te ren ji itam.
Waaw.
Jërëjëf. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm kon. Waaw, ku bëgg son yi ngay génnee, ku bëgg, ku ci bëgg daal naka lay def ba mën cee am tamit, loolu it lu am solo la.
Waaw, son yi de comme dañ ko def ngir liggéeyal ci borom Tuubaa. Waaw, daanaka li ñu leen ci doon gënal mooy képp koo xam ne yittewoo na ko mu am ko ci lu dul coono. Waaw, waaye itam Yàlla day dogal son yi waxtu wuñ koy jàng, ku ne xam ne son ak génne gi ñu koy génne faaw nga def ci addiye ngir nga mën cee jot. Waaw, loolu itam moo tax waxtu ci nekk buñ demee ci màggal gi ba màggal gi jub si, saa buñ ko defee ba noppi danañ ci mën a dimbalante ko mbokki taalibe yi ngir ñu mën cee jot, te ñun ñi itam duñ ci gaañu. Danañ fexe ba nañ lañ ca defoon ñu jotaat ci te du am benn coono. Waaw, mu mel ne daal képp koo xam da ko yittewoo da koy wecc ko rek moo gën a gaaw.
Noonu la sax, noonu la, loolu sax moo gën ndaxte Baye Moustapha Sy.
Yàlla dogal na 2 fan yi ci ginnaaw lañ ko tàmbalee lancé ci réseaux sociaux yi ba daanaka ñu ci baree bari sax wecce ko woon nañ te yaakaaruñ ko woon noona. Waaw, waaye mu mel ne rek waxtu wi ci ñëw rek day fawxa waxtu wa jàll. Kon loolu taw feex la. Waaw, mu mel ne suñ borom mi ngi ñu ciy dimbali bu baax ci waxtu wuñ ko defee rek dinañ ci am luñ ci bëgg daal.
Tubaarkàlla macha allah, li nga wax sax mooy li am solo. Njàng xasida, sëñ Moustapha Sy, sëñ Blaat daa waxoon ne mooy seen baay ci njàng mi. Dañoo waxoon lu am solo, daa waxoon ne jàng xasida moom métier la. Waaye jàngale, daa waxoon ne jàng xasida, jàngale Alxuraan métier la. Waaye jàng xasida moom du métier. Maanaam ku ci nekk rek la nga ciy jàng war nga cee mën a gis sa bopp daal.
Wér na de, wér na de.
Waaw, comme maanaam daa bokk si yoonu murit te kenn mënu koo ñàkk. Ku ci jàng ku ci nekk rek am na ñu la war a yoral lépp, ndax sëñ mag bi fi jàng bi nekkee moo yoral lépp.
Wér na, wér na. Wér na ndeysaan, wér na de.
Waaw, kon nag boo demee mën a def ay kaset tamit, kaset yi wax dëgg Yàlla ñu ngi koy baaxee mbokk yëpp, ku ci nekk rek war cee mën a wecceeku ngir loolu. Xam naa sëñ Moustapha, fi ñuy tëj jotaay bi mooy loo jàppoon ne waroon na la koo laaj te xam na yegguñu ca.
Waaw, déedéet. Waaw, moom déedéet, moom kay lépp jub na, aw na yoon ndeysaan. Waaw ndeysaan, ñu ngi leen di ñaanal yéen itam ci tawféex ak jàppandal gi nga xam ne jàppandal ngeen ñu ko ba mu mën a yaatal suñu liggéey ñun ñi nga xam ne ñoo jànkati xasida yi. Ndax damay wax waxtu ci nekk ma ne ñun mënuñoo dem lu dul nit ñi ak ñi nga xam ne ñoo ñooy yaatalal suñu liggéey. Waaw, loolu moom ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm ci jàppandal gi ak yitte ji ngeen ci def ngir ñu ñëw fi. Xat-xat yi bëri na ak yitte yi, waaye wane ngeen ne def ngeen ci pësteef ngir ñu mën a teew ci jotaay bi. Waaw, waaye jenn laaj joo ñu war a laaj moom ñu ngi ciy jéggalu yéen moom yéenay jëwriñ ji, ni ngeen def rek noonu gën. Waaw.
Kon jërëjëf sëñ Moustapha, looy baaxee tamit jànkatu xasida yi ci melokaanu jànkatu xasida? Waaw, loolu it.
Waaw, wér na ndeysaan. Jànkatu xasida de wenn melo la wala melo mooy melo gi nga xam ne moom la sëñ bi bëgg. Waaw, ni kuy jàng xasida melo ko. Waaw, rawatina ku dëkk ci dëkk bi. Waaw, loolu moom benn tontu boobu lay doon, ndax sëñ bi moom nen la bëgg ñu mel ko, mooy ñu jub te jaar ci yoonu siraatal mustaqim. Waaw, noonu la ñu wan, noonu la ñu jàngal, fonk suñuy kilifa, fonk ñi nga xamante ne si ñooy suñu kilifa ci yoon wi daal.
Doxin wa nga xam ne moom la ñu war a doxee, rawatina nag ci dëkk bi. Waaw, loolu rek ma digal, amaana sax duñ digal kenn ci jàngkat yi, ndax ñoom sunuy mag lan tey sunuy jëwriñ leen ci liggéey bi. Waaw, waaye doxin wu ñuy gis ñu doxee ko ñun jàpp na ne mooy yoon wi, moo tax noonu lañ mën a soññee ñi nga xam ne ñun ñoo leen féete mag, waaw, ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne Sëñ Tuubaa boole nañu ko. Waaw, ñoo xam ne niñ ko daan déggee ci ñun ñëpp waxtu ci nekk, xasida Sëñ Tuubaa yi dafa mel ne Sëñ Tuubaa dafa dagg yàpp yaramam jox ñu ko. Waaw, kon nag loola moom mat naa fonk. Waaw, mat naa fonk, noonu rek la demee. Waaw, sañu ñu cee jox ndigal kenn nag. Waaw, waaye sañ nañoo wax nit ñu ñuy doxee daal. Waaw, noonu rek.
Jërëjëf sëñ Moustapha, boobu soññee am na solo lool. Xam naa kon mbokk ñuy seetaan fii ci seen site Siweul TV, baaxoo ànd ak jataay bu am solo bi di ëttu xasida yi. Xam naa fii la ñuy tëjee rek jataay bi, di jox sëñ Moustapha bu ko defee mu nuyu ay am di jàmm ak i soppeem ak waaw ñu muy nuyu rek, bu ko defee ñu tëj jataay bi macha allah.
Ñoo ngi siyaare mboolem kuy safoo Sëñ Moustapha Mbacke xasida, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañu Yàlla boole ñu bokk daaray WhatsApp ji ak ñi nga xam ne ñooy safoo jëmm ji ak fu waay mën a nekk te jàkkaarloo gu ñu moom. Fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu di la siyaare, siyaare itam ñi nga xam ñoom lañ fi àndal, ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi ci réew mi ak ci bitim réew, fu waay mën a nekk, waaw, leen di siyaare.
Tabarkalla, jërëjëf sëñ Moustapha. Xam naa mbokk yi ñuy seetaan fii ci seen site Siweul TV, jataay bi moo nekkoon noonu. Tey ñu àndoon ak sëñ Moustapha Mbacke xasida di jàmbaar, ngeen dégg tamit ni mu jàngee daaj yi muy lu am solo. Ginnaaw loolu it xam naa ñu nuyu suñ caméraman sëñ Mortala ak sëñ Cheikh Sylla ak sëñ Mbacke ak sëñ Birane Diop, di nuyu bu baax, di leen jox daje ci beneen jataay ak beneen jàngkat incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Kaamilu
وأذنب
مفلج.